Mohamed VI cinq ñëw firndeel ko, Abdoulaye Wade ñëw fi fësal ko, Macky Sall fësal ko, Bassirou Diomaye Faye également, la preuve da ko fësal te fa lañ jëm. Léegi nag li ngay éviter mooy mu am incident diplomatique, parce que mënoo comprendre tey benn Malien taxaw Mali di xas suñu président, surtout benn voix autorisée koo xamante ni kilifa la taxaw di wax suñu président dara. Loolu balaa ngoon le ministre des Affaires étrangères et de l'intégration africaine, balaa ngoon mu bind communiqué dénoncé loolu pour wax ak autorité malienne ne leen kii na arrêté, parce que loolu tooñ la. Léegi nag puisque loolu mënul nekk, Cheikh Oumar Diagne aussi mënuñ ko accepter, xel mënul nangu loolu. Muy wax ci koo xamante ni kooku c'est le roi, l'ancien roi marocain, muy wax ci moom yenn kàddu yoo xamante à la limite c'est plus qu'une insulte. Te moom jàng na alxuraan, am na yoo xamante ne nee nañ même bu dee dëgg la waroo ko wax ci mbedd mi. En plus moom du n'importe qui, c'est le directeur des moyens généraux de la présidence. Mooy tey lépp luy bu doon ministère mooy DAGE bi, maanaam amul lenn luy xew foofu te yëgu ko. Bu ñu waree jënd dara moom ci moom moo koy ci moom lay jaar. Bu dara war a dugg ay matériel moom ci moom lay jaar. Donc yow dafa am foo nekk te fi nga ne booy wax dafay engager le président de la République, parce que moom moo la fal, moo la nommé. Donc nomination bu mu def la, da ngay éviter yenn communication yi, parce que sëñ bi soo bëggee nag créer tout problème ci réew mi rek, laalal gëm-gëm, laalal confrérie, laalal nit ki seen obédience, nit ki lu mu gëm, loo ko xeeb xeeb, bu dee mënoo ci wax lu rafet na nga ci maandu. Soo ci waxee leneen nga ko ci koy xeewal di ko tuutal sëriñ bi, yow de ci yow lay retourné. Su ko weddee na laaj ñi nga xam ñoom jéemoon laal ñi nga xam ñoom këru diine yi, fan lañ mujjee. Je dis bien pour que plus qu'il mette à l'aise le président de la République, na éviter yenn sujets yi. Moom nekkul opposant bu nekkoon fii jamono Macky Sall en 2021, bokkul ak Cheikh Oumar Diagne boobu en 2024, bokkul. Donc casquette boobu bu doon loolu la sol, na ko simmi teg ko nële, sol li nga xamante ni moom mooy le directeur des moyens généraux de la présidence. Su dee mënoo ñàkk def sortie, boo demee bay def sortie, nga def sortie boo xamante ni c'est une sortie mesurée.
D'accord. Pathé, sa gis-gis ci loolu ak naka la ci président war a taxawee?
Non, l'affaire Cheikh Oumar Diagne de, wax dëgg yàlla man bëgguma sax di ci wax, parce que c'est des sujets un peu sensibles. Parce que man mii di wax ak yow, ci confrérie mouride laa bokk, jànkatu xasida la et tout, mais sujet yooyu politiciens yi de mauvaise foi yi en général dañ ciy jafandu di ko amplifier, te amplification boobu ñu ciy def mënuñu xam fu muy jëm. Kon nag genre de sujet yooyu pour man débat public sax warul di si ñëw, dañ ko war di éviter, parce que bu fekkee comme ku si mel ni Cheikh Omar mu juum, parce que nit day juum nga baalu, après réew mi continuer, parce que loo xam ne la confrérie yi dafa doon loo xam ne Sénégal, xam nga Sénégal balaa nga koy jiite wala direction wala loo mënti am, man dama lay conseiller nga gëstu maanaam histoire u Sénégal, parce que loolu day baax nga xam fi ngay taxaw, xam nooy waxee, xam nooy defee, parce que ñun am na yenn climat social yoo xam ne yu fi amoon ñaanatuñ yàlla mu am fi. Kon nag l'affaire Cheikh Omar Diagne nañ ci moytu di ko amplifier. Loolu baaxul suñu ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal bu fekkee dafa juum, tooñ na ay am na ñu mu merloo, laal na ay kii, na baalu àq. Waa kanam tamit bañ tamit di amplifier affaire bi ñuy génn di ko, parce que kee bu génnee wax, kee génn wax, kee génn wax, loolu jëriñul dara. Voilà, mais tamit moom tamit na parce que wax wax yombul. Gis nga wax dafa métti de. Gis nga xam nga actuellement ni booy xool ay waxam yu yàgg moo koy dab dabaatal.
Ouais.
Moo tax gis nga.
Ancienne vidéo la.
Moo tax gis nga wax am solo. Sénégal nag mooy comme li ñuy wax rek, wax dafa yomb jamono bi ku ne wax wax wax. Mais booy xool passé moo ko rattrapé. Mais en tout cas man maa ngi koy ñaanal si situation yi mu nekk nii mu génn fekk jàmm, réew mi ñu fàtte débat boobu. Sénégal jëm kanam, man loolu laa bëgg.
Élément.
Waaw, Soxna Fatou, xam nga sujet bi comme ni ko saa waxee dafa sensible. Waaye lu mu sensible sensible, parce que ñu ngi wax juum. Mais ci loolu dëkk yaakaar naa du juum. Te Cheikh Oumar Diagne dafa yàgg ci loolu. Dafa yàgg ci loolu. Gis nga, xam nga lan moo ma gën a firndeel ci mbir mi? Maa ngi gis bi problème bi amee ñu ne lettre amoon na Touba, dañ leen bañal seen gan yi, affaire yooyu noonu. Ba am jiixi jaaxa. Sëñ Cheikhouna Baara Falilou moom mu ne moom moo bind lettre bi. Ñu tontu ko, mais ñu dem ba ci biir, ñu gis beneen déclaration am ba Bentaleb Sow, ma gis ko mu def benn post ne gars yi dañu doon laaj moo ëpp 2 milliards la. Sëñ Cheikh naa génn ne moom sax du tontu ci li ñu bind ci Facebook bi, waaye ku ñeme na taxaw wax ni ñu ne ñoon laaj 2 milliards, laaj xaatuñu woon sax bay laaj 2 milliards pour seen gan yooyu noonu. Kon tey yaakaar naa ñoom ci bu ñu xamee ni lii waroon yaakaaruma woon sax defaat poste encore. Mais tey Cheikh Omar Diagne, plainte bu waree am tey, képp kuy sëriñ fii ci réew mi war nga koo porter plainte ci ay kàddoom, parce que ñun tey nag man dama bëgg mu leeral man lu am solo loo xamante ni daf ko waxoon. Man dama ko soxla, dama ko soxlaa xam. Loo xamante ni dafa gis nga gëm-gëm nit, même lu mu bon sax, may bàyyi ko gëm-gëmam. Dafa sensible ci réew mi ñu nekk nii, parce que réew mi mosuñu fee dégg ni tàkk na ak problème mu ethnie, mosuñu fee dégg ni tàkk na problème mu tarixa ci ak même sax suñu ka mbokk catholique yi dañu dem ba nga xamante ni dañu ne dialogue islamo-chrétien nekkatu fi. Maanaam tey doo xamee sax jullit beeg catholique bi. Fête bu amee ñun ñëpp ñooy demandoo. Ñooy kii, mais yow gëmal li nga gëm.
Dëgg la.
Te bàyyi nit ki mu gëm li mu gëm. Même nit ki bu yow bi nga koy wax ni sëriñam sax dafa bon, moom gëm, moom bëgg na ko, moom nee na ba bàyyi ko ci loolu, parce que ci loolu la màggee. Te taxul tamit mu ñàkk gëmadi Yàlla.
Dëgg la.
Parce que man gëwma ni doomu aadama yi ñàkk nañ gëmadi Yàlla. Peut-être nag di nga gis ñu am dérive, am na ñuy xër ba yegg ci benn mbir, mais nit moom li mu gëm ci wàllu diineem, bàyyi ko mu dem mu doxee ak loolu, parce que bëgguñu yenn détails yi di am fii nii. Ba pare yow da nga dem ba nekk ci ko foo xamante ni dañ leen di jiiñ lu baree baree bare. Fii la fi ay journaliste taxaw ne ñii bu leen falee ay salafiste ngeen di fal. Léegi yow nga bokk ci ñoom, takk ci ñoom, ngay génnee yenn kàddu yi wala ngay tontu ñu loo xamante ni yow amaana sax waroo ko woon tontu. Tey Cheikh Omar Diagne war peut-être lettre boobu bu ñëwee mënoon na ko recevoir wala mu bañ sax tontu pour mën a rafetal, parce que lépp Sénégal loolu la ñuy wax, dañu ne ci wàllu yenn yi, surtout si diine ji, dañu war di rafetal. Léegi yow.
Maslaa yàqul diine.
Voilà, léegi yow ñu lay jiin yenn, ngay sexal sa moroomu, maanaam sa adversaire politique, yaa ngi koy sexal tànk. Tey gars yi koy transformé ci politique. Tey da ngay gis nii amaana plainte yi ngay dégg sax wala yeneen plainte yu war a ñëw, di nga gis ay homme politique yu nekk ci suuf di xam ay gars neen dem leen ngeen plainte. Parce que am nañu poids, am nañu lu ñu seex nag. Instant bi kon am na yoo xamante ni comme ni ko Thioune waxee sànq, boo amee ñoo àndal da nga leen di moytul pour ñu bañ a nekk mal à l'aise. Tey am na ñuy taxaw naan bu ko Bassirou Diomaye Faye dàqul wala suñ ko wàcceewul, ay complice lañ. Donc ñu ngi koy utiliser politiquement.
Ay na choisir moom.
Oui, waaw, am na ñu def poste sax naan sax. Voilà, am na ñu def poste naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Cheikh Omar Diagne. Ñu ngi ciy profité. Kon nag bu fekkee ni tamit comme ni ñu ko waxee, am na lu jàll ci ginnaaw. Man day ci sama en âme conscience, ñun jéggalu ci dañ ko xamee sur les grands hommes. Les grands hommes rek ñooy jéggalu. Nga xam ni def nga amaana.
Juum na.
Waaw, jéggalul. Après ñu jàll ci leneen, après ñu bañ ci dugaat, parce que sujet bi dafa sensible te waruñ ci di attardé wu muy metti. Sinon mën na jur leneen quoi, te du rafet.
Leneen sax.
Voilà.
Dañuy terminer ak Pathé rek. Tey jii nga jiite mouvement relance, nekkoon aussi comme ni nga ko waxee ancien.
Mais baal ma soxna Fatou, yow laajoo ma sànq si reddition des comptes, loolu nu mu ma safee.
Yow da nga toog kat, dama jàpp ne.
Sànq non, c'est que après assemblée bi moo tënkaat affaire bi, mais loolu mais grave, bàyyil ba kii, bàyyil ba suba wala dimanche.
Voilà.
Mais loolu lu ma soxal la.
Voilà, nga def.
Comme Bamba yi lekk suñu xaalis.
Nekkoon ancien étudiant président de la République, lan ngeen ci jublu? Gunge projet bi wala ci beneen mbir la?
Waaw, mouvement bi nag.